Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaar.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw xaaj Babacar, yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek ci nit ku nga xam ne Yàlla daf ko nattu mu am lu koy metti, moo xam bëñ la, moo xam biir la, moo xam benn ci cëram yi daal muy metti wala yaramam di metti. Mu toog sellal yéeneem, jàng faatiha ba mu egg, mu jël baat bi mu wax ko yaa muaafi, yaa muaafi, mu wax ko 201 yoon. Yaa muaafi, yaa muaafi, yaa muaafi, 201 yoon. Su paree mu teg ci baat yi: antal alimu bi ma fil qalbi min wajain, antal alimu bi ma fil qalbi min wajain, anta rahimu bi daafin lastu aqwaahu. Maa ngi koy baamtu: antal alimu bi ma fil qalbi min wajain, anta rahimu bi daafin lastu aqwaahu. Daal di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lii daal xaaj Babacar, nit ku nga xamante ni ki am na lu koy metti, mu def ko, jàng faatiha, wax yaa muaafi 201, daal di koy tëje ñaan boobu: antal alimu bi ma fil qalbi min wajain, anta rahimu bi daafin lastu aqwaahu, teg ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mettit ba léegi mu dal ci kàttanu Yàlla, xaaj Babacar. Bu ko defee nag mu dogaa wuti nag lu ko saafara, incha Allahu taala.
Incha Allah. Oustaz Mor, jaajëf.